Ginnaaw loolu nag ma bëgg cee tofal aw waxtaan woo xam si ci doomi seex si laa ko jëmee, wala sëtu seex si, mooy ñi nga xam ne nag ala kulli xaalin ñooy gunge yoonu murit. Cheikh Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, wala ku fi mën di nekkal Sëñ Tuubaa, waroo wéete ay kër yoo xam ne dañ leen a sampoon ngir jàpp ci liggéey bi Sëñ Tuubaa doon liggéeyal sunu borom. Nga xam ne naka jekk dafa am ñu ko àndaloon. Ñooñu itam sëñ bi kawe na lépp, matal lépp itam digganteem ak boroomam, sàkku ci ndimbal kenn. Waaye ni Yàlla doxalee àddina, moom sëñ bi doon nañ wax ni bàyyi leen di réyal yonente bi bëgg a tuutal ay saabaam. Ñu bari ñu taggoon yonente bi, tagg nañ ko ci lépp, bàyyi ay saabaam. Sëñ bi nag xamal leen ni ayaa xaadimal muxtaar yi, waaw, mu da koo delloo sax boppam rek, laa tan sa saabahu, moom boppam la tudd, tuddul kenn. Waaye nag fa man yenn saxum moom ñëpp a nga ci biir. Fal matxu matxul muqatta'u. Kon itam sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, ñooñu rëy nañ daraja, ndax Sëñ Tuubaa ak wàññi ko jëmul ci wetam. Te xawaytu maa xawaahu saabiquuna wa jaa anil qawmu muraafiquuna, suñu boom da koo tànnal ay tànnaale ñu bokk ci maxtiiral yi. Kon manees na xam ne ñooña am nañu daraja, am nañu solo bu baax. Loolu nag waxuma ko way dëgg li nga xam ne xam nañ ko, waaye ñi nga xam si jàpp nañ ni àddina war naa ñëw ba ñu teqale sëñ bi ak ñooñu, ñooy tax may wax. Su ko defee nag loolu mooy benn bi ci des tam. Loola rek li muy làmp yooyu nga xam ne moom ngeen seen muy tàkk ci mboolem pinc yooyu yëpp, bu ko kenn doyloo ne doy na ba tey, mënees naa rocc ci fiil gi ci Sëñ Tuubaa. Su boobaa làmp yi day xala fay. Ndax suñu borom ni mu tërale mooy daa bëgg leer yëpp ñu jëlee ko ci yonent bi. Kon nag ba tey jii képp koo xam ne lislaamam da cee bëgg a dagg yonent bi sànni ne rek, dana yëg ni nu kër ga leere woon rek ngir jàpp mu jàpp ne doy la na. Keroog la ko keroog lay kër ga lëndëm kuruus boo tuut wala mu ko taqalawaat dana sonn. Sëñ bi itam noonu la mel, fenn fu nekk la fa def, kenn werantewul ni moo ko fa def moom. Ña jiitoog ñi ñëwaat ci ginnaaw bi yëpp, koo ci waxal mu ni baaxoog Sëñ Tuubaa moo def lii. Loola itam seen cër la, waaye ci moom rek lañ ko mënoon a jëlee. Bi sëñ bi ñëw fekk na ñoo xam ne xawoon nañoo noot àddina ci barkeek xéewal ak mucc ak yëpp, waaye teewul bi mu ñëwee nag indi na ci xeetu cër yoo xam ne kenn ku ne xeeboon nga la nga amee rek, moo tax nga bàyyi ko fa ngay dem dem ci Sëñ Tuubaa. Bi ñi doon ñëw ci ñoom bariwul ñoo ci xam si da leen di dalal ak yooyu. Ñu ci bari ñu doon ñëw ay boroomi téere lañ. Mën nañ cee nettali nag lu bari lu mel ne wala sax ma bàyyi noonu rek, ginnaaw day waxtaanu kii, te li ma bëgg a waxtaane damay bañ mu feeñ man ci biir waxtaan wi, mooy loo xam ci tey day mel ne day boole kër Seex si ci ña fa njabootoo. Kenn ku nekk daal mel ne kam àndal ponkal mooma da koo jël daal. Dëgg la, ñoom ñëpp doy nañ sëkk nag, waaye da koo daal di doyloo sëkk. Teelu woon tam mu war a nangu ñi ci des ñëpp seenub doy la. Waaye dafa mel ne ci biir niñ leen di waxtaanee ñoom kilifa yooyu ak biir ni ñuy doxalee, niñ leen di dundee ci biir kii yi, am na ci loo xam si nag moom laa bëgg a waxtaanee tey, mu bañ a yàq suñuy diggante. Waaw, kon nag ñooña doy nañ sëkk. Waaw, ñi ci suñ bi indi woon doy nañ sëkk, ndax dalla alal ulama wal awliya ña doon ñëw, am na ci ñoo xam si li ci pegg yi duñ ko laaj kenn. Xanaa xam ngeen ni sëñ Modou Ba Sylla, xanaa xam ngeen sëñ Modou Matar Amar, xanaa xam ngeen ni sëñ kii Seck, sëñ Aliou Seck ak ñeneen ñu ñoo xam ngeen ni indi woon nañ dara. Kon nag li Yàlla bëgg nu àndee ko mooy Cheikh sos nañ xam ne kër Sëñ Tuubaa lañ war a àndal, maanaam ki fi nekkal sëñ bi nga xam ne day jiitu ak mat, moom lañ war a àndal, seen pexe, seen xam-xam, seen am-am, seen man-man di sowi ci pencum Sëñ Tuubaa moom nga xam ne ki nekk Sëñ Tuubaa ko yilif. Su ko defee loola moom mooy audio bi ma ciy njëkk a def. Bi ci des nag mooy ci sunu biir gis naa loo xam ne suñ ko teeluta waxtaanee am ci ak déggoo, liñ naan yenn côté xëddeen dañuy déggoo, ndax buñ xasee ba yenn xëddeen yi moom jàddal fee wala samaw daal si miku na xaar ma wala yooyu doo baat boobu ngay yëkkati di wax naan may leen ma solaat daal ak wala ma waaj, xëddeen gee koy gën a foor. Xëddeen moom am na kàddu gu foor goo xam ne xëddeen yow moom bu ko mbooloo yanoo, yaakaar naa koy wax lu la ñor itam di nga bàyyi ba mu jàll nga doog a wax. Waaw, loolu nag laa bëgg nu waxtaan ci. Li waral waxtaan wi mooy dama fay dem ci Dëkk cosaanu yoon wi, benn ci dëkk cosaanu yoon wi nga xam ne Seexub Sëñ Tuubaa fa nekkoon, sëñ bi yebaloon ko fa mu toog, mu dem fa yar njaboot ga ci liimaan, lislaam, lixsaan, tarbiya aw góor ba àggal leen ci Yàlla, penc ma ak jaww ja nit ñi di fa dàkk ci barke boobu ba léegi. Ginnaaw ak màggal la nag goo xam ne at ba at lay am, muy lu ñuy atal, ñu bari ci njabootu Cheikh si daje fa. Ban ñëwee nag ba nuyonte noonu, ñu nuyoole leen, kenn ku nekk ñu aajar ko ba nit ñi xam ne kii ay diw, surtout diw. Ñu toog di waxtaan, waaye ba ñuy waxtaan nag, waxtaan wa dafa mujj naqari lool ci kenn ku nekk, ku fa jógee ku ne bégoo, ndax kenn ku nekk nett li ci maamam loo xam ne daal day mel ne moom doo nga séddu ci sëñ bi. Xëy na loolu sax ku xam ne Yàlla yaatoo moom loola du la xatal. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi mas naa toog di wax may yonente yi, saxaaba yi yàkkamti loolu mu ñëw ci boppam, mu wax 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 ba yàgg amu ko ni ko waaye yow yaay gën gi min yaay gën gi doomu aadama. Mu ni ko kooku sàkk Ibrahim, kooku Ibrahima la. Am ñoo xam ne ko waaye yonente yi yaa ci gën a taaru, mu ni kooku Yusufa la. Am kii mun leen laatu fadlu ni ala Yunus Ibnu Mata, bu leen ma gën leen nekk Yunus. Ba saxaaba yi xaw a jaaxle lool, moom yonente bi nag xool yërëm leen nag, ndeysaan, doo ko wax nag ni man nag maay sangu mboolem doomu aadama yi, ni doy na rek ci tedd nga ci aras ak mboolem yi ma fi lim yëpp, suñu borom ci sama leer la ko bind. Maay kii njëkk a maay ki yor ram mi gën a rëy ëllëg, mboolem ku la tàmbalee ci aadama ba mujj ci yonent yi, ñoom ñëpp sama ron la ñuy nekk ëllëg yomal xiyaam. Waaye nag daal ci teg ne waaye ndamoowuma ko nag wala faqra. Te boobu sax dafa bëgg rek saxaaba yi am it mi naanul xal bi, mooy seen xol daal, ndax mujj ñoo dem ba yaakaar ne ah xanaa kon ñun jàppuñu ci dara. Moo tax sëñ bi defal na leen, kenn ku nekk sëñ bi defal na ko. Te ba ñuy ñëw ci ñoom seeni cër la ñuy jël ci yoo xam ne kenn rek ay séddalekat bi, nga xam ne daana wax ni bu kenn jàpp ni damaa gënale, bu leen ma sant, bu leen ma sant, sant leen law ba bu leen ma xarab. Kenn ku nekk xaalam la ko sëñ bi dimbalee. Loola waxewu ma boobu côté de moom, mooy kenn ku nekk ñoom doyle na. Waaye léegi nag su dee ñun mënewunoo jamono, mooy ñun suñu biir rek, ku ci toog ci télévision yi léegi da ngay gis muy gaaruwaale geneen kër goo xam si itam kër Sëñ Tuubaa la, ndax kër yëpp kër Sëñ Tuubaa la, di nettali yenn xeetu nettali yoo xam ne dañ koy xëccoo, kii ni maam la woon, kenn ni sama maam la, ak di nettali yenn xeetu mbir yoo xam te day aajowoo téeñal. Ndax jotaay boobu la ko indi mooy dafa am ko ne diw bi ko moo tarbiya wu diw, moo tarbiya diw, sama maam diw moo tarbiya Seex sàngam diw, Sëñ Tuubaa leen boole woon. Ba mu ñëwee sëñ bi ni ko na nga dama nga jébbalu ci moom. Am ñu fa nekk ñu ne ko déedéet, kooku sa maam da ko mën a tarbiya. Maanaam daal ci yooyu lañ nekk ba waxtaan wi metti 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 ba kenn ku nekk dugg ci, kenn ku nekk gaaral maami jàmbur, kenn ku nekk daal la nga wax ne yow sa maam nangam, kenn ku nekk gaaral. Ñu génnewaat tamit ay waxtaani sariyaat yoo xam ne waxtaani biir néeg la, wax ne yow dégg naa sax yow nangam sa seenuk Seex nangam. Loolu daal man dama ko xool keroog mu xaw a doy waar. Ma tàbbi see ci nag, tàbbi si ni leen yéen ñëpp na ngeen gën a demaat gëstu yoon yi ba noppi. Mënu leen a gëstu seen yoonu kër maam yooyu mu rafet lu dul da ngeen a njëkk a gëstu yoonu murit, gëstu suñ béykan, gëstu ñi mu doon àndal ñooy ñan ba noppi, doog cee xam nag yow ki nga ci àndal nii mooy kan. Waaye mënoo jékki-jékki rek xam ki nga ci àndal nii mooy kan, loolu da ngaa xam ne ñoom àndaloon ci sëñ bi ñooy ñan ak sëñ bi ñëwoon ci moom itam mooy kan, yoonu murit mooy lan. Waaw, ndax am na sëñ moom nit daana ñëw ci moom jébbalu, mu boole kook ab Seex, loola moom siiwe na lool, moo xam Seex Masamba la, wala da ko booleeg sëñ Daam, wala da ko booleeg Maam Cerno, wala da ko booleeg diw. Am na seex soxna bi ñëwee ba fa nga ne woon ku fa nekk ci fere yi, mu ni ko diw ak diw, mun ko demal boole naa la ak ñoom ngay def nañuy def ak yooyu. Loola itam ginnaaw kàddoom dugg na ci rek, kooku lu mu fa jëlee rek kàddu sëñ boobaa tax sëñ bi daana boole. Kon tey bu kenn gëstu ci histoire ba mu wér ni sa maam bi mu jébbaloo sëñ bi itam sëñ bi da ko booleeg diw wala da ko yebal mu jokk ci diw, nga yaakaar ni loola ak naqs la, wàññi ko la, waaye loola dara génn ci sëñ bi. Su ma sañoon nag dañuy gën a yokkaat bu baax gëstu ci cosaanal yoon wi, ndax soreegul lool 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 sëñ bi ci xarnu bi mu nu fàddoog léegi ci zahir amagul 100 at, te bàyyi na fi lu bari ci mag ñi. Yi fi itam ñu ngi koy jokkalante, ndax ak ceex fu mu nekk day sàmmaale histoire. Amul fi benn seex boo xam si kenn xamul dara histoire am. Histoire yooyu nag authenticité biñ ci soxla mooy nañ gëstu rek. Te moom mi nga xam si ñoom ñëpp ci moom lañ dawal jëm, moom sëñ bi ku daan rédactionné la, day bind. Daanaka boo xoolee li ngay mën a xamee yéen ci xasidaam yi fi mu ko bindee sax, wala bis bi mu ko bind, comme lu mel ne Matlabul Fawzayni bi jaahi sal yawmi wa jaahi man wulit fiihi farum naa mislahu walam najid, ak lu mel ne xasida yi mu bindee Tuuba, nga xam ne lu mel ne Raaya ak yoo xam si da koo bind ci géej gi, lu mel ne wala xadd karam naaw yëpp da nga koy déggaale ci biir, nga xam ne ci géej gi la nekk, ak lu mel ne li rabbin xafuurin ak raditu anil mawla ak yeneen yu du yooyu nag moom day rédactionné ci biir bindam moom sëñ bi. Day waxaa day ba noppi ku soppoon chiffre la yo, maanaam daan date ak lépp. Loola ñi ko xam xam nañ ko ci. Bi ci des tam fu mu jaar moom sëñ bi du réer. Ay époque la dund, am na ci époque yoo xam ci époque Mbàkke Kajoor la. Loolu yomb naa xam ci ni képp ku naan moo jiitu ci yoon wi, koo xam ci ginnaaw Mbàkke Kajoor la ñëw, xam nañu kooku dañ koo jiitu. Néew ma nag ci wàllu jiitu ak mu jigee ñëw am na ak rawante, bu dee am na itam man xawuma ko te jubluwuma ci loolu. Waaye am na ñoo xam ni Mbàkke Kajoor lañu, ñooñ tamit histoire na buul. Am ñoo xam ne époque gu Mbàkke gi la, ginnaaw bi sëñ bi ñëwee nag Mbàkke, ginnaaw nelaw Maam Anta Sali laata Lat Joor di daanu wala boog at moom daano, ñooñ di ko natt ci 1895 wala lu ko dul sori. Époque boobu la ca toppaat rek mooy dëkk bi mu njëkk a sancal boppam, ginnaaw loolu la am muy Daaru Salaam. Ginnaaw ba mu ñëw Touba, Touba sanc gi 1888 la am ñuy wax, am ñuy wax 89, am ñuy wax 91, lu mu ci mën di doon. Yàggul dara ginnaaw sanc boobu nag moom lu matul 5 at wala lu ca toll juste rek mu génne dem ci géej gi. Géej gi itam am na fa 5 at, jaar ci ay dëkk yu bari, ñibbisiwaat 1902, jógewaat fii ca moom daanaka moomee la at, dem fi gànnaar, jóge gànnaar ñëw Ceyeen, jóge Ceyeen ñëw Njaareem nag mu doon fi mu sax ba ni mu deeyale jeg boromam. Kon mboolem lu histoire bu ñuy bind ci yoonu murit mën nañ koo natt ci époque yooyu, ndax léeg-léeg nga gis koo xam si wax ni sama maam mu ngi jébbalu Sëñ Tuubaa fekk ko nangam at moom muy wax nag, soo xoolee day mel ne at moomu sëñ bi néewul foofu, sëñ baa nga Gabon ci yooyu at wala ma nga gànnaar. Yooyu yëpp nag man xelal laay def daal ci ni mboolem fu waay seexoo fu nekk ak mboolem xise yu ñu fay net léegi yëpp, bala ñu koy toog ci télé di ko wax muy indi ab xëccoo wala lépp, nañ ko njëkk a gëstuwaat gëstu boo ko xam ni dana yomb, ndax nit Yàlla yooyu fu nu jaar rek du réer. Boo ci defee Pastef da nga ko dab, da nga ko mën a xam. Su ko defee li ci des tam faaw nga gëstu biir yoonu murit. Ni ma la ko waxee mooy da ngay tàmbalee ci sëñ bi wala nga tàmbalee sax ci li jiitu sëñ bi, ngir nga yow lii ngay bëgg a nettali nii ci sa maam wala ñu wax la ko sa maam, fekk mag ñi la ko wax, ndax mag ñi am na ñoo xam si mënuñu woon takk ci yenn ci at yi comme ay 1900 wala yooyu. Ñoom dañ daan natt ci nawet rek, ñetti nawet wala bërigo dërëm wala ba bërigo di jar nangam wala ba at ma Faidherbe bu defee nangam wala at bu kii, ñoom noonu la ñuy jàppee. Léegi sii nag moom loolu na bootul, ndax fi mu toll nit daana réere di nga wax ne moom yow est-ce que xam nga ban bis nga gën a àddina, mu ne ah mënu koo xam. Moom daal buñ ko waxee xanaa ay waajur wax ko ko mu jàpp ko, waaye moom du ko mën a xam. Te fi mu toll nii ñu toll nii ci jamono dem na ba indi ci wàllu leeral loo xam ne ku mu neex ci ñun nga dem xool ban bis nga gënee woon àddina ci sa téléphone, wala boog nga tàppee léegi ci Google wax ni sa date de naissance 18 septembre 86 lu mu tombeeloon, léegi mu wan leen la ab altine la. Dana ci dolli sax waxaale la bis boobu yu bare bare yu ci xew, ba mel na yow soo toogee di nettali sa démb dañuy yaakaar ni wàllu yu nga fekk doo wàllu yu, waaye automatisme moo dem ba toll foofu. Loolu nag dafa tax waa àddina dañuy weddi xise yu bari ci yoon wi, ndax dañuy gis kii toog nettali ko, kii toog nettali ko, kii toog nettali ko, ñoom ñëpp nañ ko nettalee. Boo xoolee dat yeen joxe wala yooyu, sooy dugg ci Google rek di ko weddi, wala booy dugg ci taarixu sëñ bi di ko weddi, di mën a xam ne kii li muy wax mënta nekk. Ndax am na ci seex sax ñoo xam ne day wax ne sëñ bi leen seexal ci nangam ak nangam, te ñooñu jamono yi ñuy wax ni ci leen sëñ bi seexal, suñ ko xoolee seeni at mel na ni boobu ay juróom-ñaari at, nekkagun majeur, nekkagun mukallaf. Yooyu yëpp am na ci biir yoon wi. Léegi nag man samay nattukaay ginnaaw fii doomi soxna yi bare ngi fi, ma wax leen ni leen loolu waru leen a boole li leen ndax dafa am lu ko ëpp lu leen boole mooy sëñ bi ba noppi. Moom xam ngeen ni ñoom ñëpp ci sëñ bi lañ sose woon. Sëñ bi itam tagg na leen wax ne ñooñu ñi doon ñëw ci moom ay ulama lañ ak ay awliya, ay wàlliyu wa tudde ne leen itam ay àndandoo. Xawaytu ma xawaaxu saabiquuna wa jaa anil xaw murafiquuna, mel ne loolu tegtal na ni ñoom la àndal ak ñi ko Yàlla ñi aju ci moom ak lim ci déele. Kon ñun ñëpp am nañ daraja. Li ci des nag mooy bu nangu loola dem ba yoon wi xaw a indi ñagas-ñagas ci waa kër diw ak diw, ndax man keroog waaja keroog netti loolu ci diw moom sëtub Cheikh la. Ba mu ko nettalee ba ma ko waxee ni ko lii moom ndax dangeen koy nettali ci kaw, mu ne ma am na jàng yoo xam ne moo ko mas a tas, ndax dañ ko ci doon waxtaane, ñu jékki-jékki nit ñi jël ay jaase ki yat dikk.
Ñu songoo ni keroog bu ci bu amul woon ñu am xel ñu dox ci diggante bi, ay bakkan yu bari dana fa rëdd, dana fa tëdd. Kon ñoom li seen maam li ko Sëñ Tuubaa boole gi ko gin boole woon sëñ maam ak Sëñ Tuubaa moo leen déranger, waaye tey ak suba ñu nangam nangam mu metti lool. Waaw, te yooyu nag mu ngi fi des. Man li may wax ni man xam naa ko moom. Ak kenn ku nekk doyloo gi mu doyloo la fa moom ba taxaw nga xam ne wax ni suñu neexoon bañatee neexal kenn kun sukkalate wala ñu raamal dañoo neex wala yooyu, déedéet, du caagi ne loolu mooy objectif bi ci samay nattukaay. Waaye sa maam jooja noona ba muy ñëw ci Sëñ Tuubaa moo la rawoon yow, te teewul daana sukk di raam di daw. Yoonu murit amul kenn ku ko rëy war a rëya solal mbubb mu woyof wala sukkal ko wala raamal ko, ndax Cheikh na Fall ba muy diina ku dox digganteem ak boroomam, maa la man ci Yàlla moom mos koo dégg, maa la man ci àddina wala maa la man ci Yàlla mos koo dégg. Waaye yoon wi daana ci raam, daa ci samp aw xel, daa ci ñaq ngir lépp. Yoon wi kilifa yi mag yëpp raamal nañ ko, tudd naa ci Cheikh Ibra rek, ñi ci des ñëpp itam nañ xool ba xam kenn ku ci sonalul yoon wi am na. Kon ndekete xam nañ ne li ñuy sonnal yoon wi da koo jar. Tey ji yow nga ñëw nag gis ni sonn gam doon sonne fa indi lii, bul yaakaar ne foofu la Yàlla yem, yow itam sonnal la nga fa fekkoon nga yokk ko, te bañ a ñëw rek ndamoo loola, doyloo ko ba doo faste xànc ak morom yi. Am na ci tey sëti Seex yoo xam ne xëy na boo leen waxee luy sa njariñ nag ci mission bi Sëñ Tuubaa bàyyi ko ab xalifa, siyaare ji wunu yóbbu wunu àddiya, te léeg-léeg sax ñu wax ne léegi ñëpp ci seen bopp la ñu nekk wala nangam. Am na ci ñoom ñoo xam ne jamono yi ni nekk ndaw la ñuy gis ñuy takk ay millions ci seenum penc di yóbbu ci Sëñ Tuubaa, loola mel ne day ni déranger ban wax ne ñoom bu nu seexee loolu du amati. Suñu borom nag di leen womat ban toogee ca Seex ga, ban toogee ni ma ne alal ji ñuy dajale laa yóbbu kër Sëñ Tuubaa, maanaam nag koo tal rek nañ njëkk a tal suñu bopp ba noppi. Kon nag jumaa ji ci ëtt bi laa bëgg ñu defar ko, wala nangam laa bëgg ñu def ko ci, wala nangam. Waaye ñaare boo seetloo itam jumaa yooyu sax du mujjee àgg, école yeen cay tabax itam du àgg, duñ ci ba noppi lañ dañuy yëg ni lañ mënoon mënatuñ ko. Ndax Sëñ Tuubaa kat li war a ñëw ci moom moom lu ci suñu borom noppi la, ci maxtiirale yi la bokk. Képp ku noppi ngir di ko jox di ko am, képp ku noppi ngir téye ko mu juy say loxo dem ci yeneen loxo. Loola itam nag tax na sëñ bi tëlewu ci moom bi nee ba toll foofu léegi seex su bari duñ joxe addiye ak yooyu, la tàggat ay kuréel yu ñëw yoo xam ne kuréel yoo xam si boo dajalee 100 seex luñ doon jëf, kuréel yooyu mën nañu loolu. Kon mel ne Touba ci kanam wala yeneen daayira rek yoo xam si sax ay daayira ay kuréel la yoo xam si dañuy def taxawaay di def taxawaayu 100 seex. Kon sëñ bi moom nekkul ni ci ñooñu la basé woo mbiram ngir dox, waaye nag baax na ñuy waxtaanee ci biir yoon wi loo xam ne si tey nañ xam ne niñ ko rëddee nii mag ñi toppee ko noonu, noonu la baaxee, nanguwul ak soppi. Ñëw jàng ji ba ñëw nii rek am xam-xam wala nga am barke wala yooyu taxaw di mel na luy mejjal li nga fi fekkoon bari na léegi ci yoon wi te gëneewul noonu. Maa ngi am jot lu rafet ni dañ góorgóorluwaat ci taalibe gi, ndax mooy sàmm kër yooyu nag, ni ma ko waxee rek, taalibe gi rek a mën a sàmm kër yooyu, ndax lenn lu ci nekk la muy consommé fi mu toll. Lampe bii nga gis muy tàkk fii di la leeral yow, lampe bi dafa am lu muy consommé rek, dafa am lu muy lakk. Loola yëpp ñu ngi ko jëlee ci Sëñ Tuubaa. Bu kenn ñëw nga nag ngir dagg fil booba, yow kër gi leer na rek léegi doyatuñ ko dara, léegi mën nañoo daal di dagg fil ga. Loolu bu mu am, na ñëpp gën a góorgóorlu. Dëkk yi ñu tabaxoon yëpp ngir Tuubaa tax, dëkk yi mag ñi doon sanc yëpp ngir Tuubaa tax, lu ñu fa mas a bàyyee am na ñoo xam daawuñu ko mos, daawuñu mos seenu mbay. Ci njabootu Sëñ Tuubaa gi itam bi ñu ñëwee ñoom xam nañ ni mission bi Sëñ Tuubaa bàyyi rek ay dara, te ci la suñu lépp di baaxe. Moo tax lu ñu am daa ko jox Sëñ Tuubaa. Ba ci Cheikh Mountakha mi tey ku bëggoon a xam nu mel ci àddiyee da nga koy jege rek nga xam ne moo la ci man. Waaw, kon li ma yaakaar ne ñun ñëpp ci lañ war a gën a góorgóorlu mooy ginnaaw nii lañ ñu ko tànnalee mu baaxee nii jubee nii, jaratul modification ak itam di doxee xel ak bakkan. Waaw, bi ci des nga xam ne boobu mooy jiitu mooy taalibe gi buñ ci laal dara nañ ko bàyyi ni mu nekkee noonu, bàyyi di ko tege xel ay naan léegi nangam, léegi moom comme jaayante oto bu rafet la ak yooyu kenn mu ko dàqale, wala ginnaaw léegi nangam. Bul jël kenn ku wàcc aw yoon di ci àttee yoon wi, ku wàcc aw yoon nga jël ko àttee ci yoon wi, déedéet. Yoon wi moom mënut a wàcc, ndax aw yoon moom du wàcc di fekk kenn, waaye léegi nit dana war aw yoon ba yàgg mu wàcc yoon wi, waaye du tee yow jàppal ci yoon wi rek. Bu dee nag yow da nga ni nit ñi waxee di wax léegi naan sëriñ si nangam, sëriñ si nangam, kenn ku ne ngay xool ba xam sa sëriñu bopp daa doyul wala déet, da nga koo gis ci ak manqué wala déet. Soo gisee ci ak manqué am nga sañ-sañu dem uti ku mat moom, waaye li kenn mënta taxawaat mooy yoon wi ku mat amatu fi, loolu moom kenn mënu ko waat, wala ku ma fi doy sëriñ amul. Aha kay, képp ku jàpp ne kenn doyatu la sëriñ, ndekete yow ñëpp mat nañ la sëriñ, ndax jàpp nga ne àgg nga. Waaw, yonent Yàlla Muusa yonent la te mas naa xëy ànd ak Xodar ngir hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rusda. Waaw, kenn ku nekk am na loo mën a dabuwaat ci ñi fi sëñ bi bàyyi, loo xam si mën nañ la koo dolli, te loolu itam day dëggal sa taalibe rek.
Waaye léegi daal am na ci nag yenn baatin yu nit ñi waxtaane fii yoo xam si képp koo xam si looloo la gaar mooy da ngaa mën a dem connecté ci sëñ bi direct lu dul ngay jaar ci benn wasila wala benn waasita. Loolu de dëgg la, waaye nag def ko mu nekk sa mbirum biir, ndax ñëpp mënuñu loolu. Gannaaw biiru baatin la, jërul nekk ci rajo naan man jébbulootuma ci kenn wala yooyu. Loo ci jublu mooy daa bëgg ni ñëpp def na yow, ñëpp xaj ci njëbbal. Déet, yow bu dee ku mën ngaa naaw nga may itam, am na ñoo xam si amuñu hélicoptère, amuñu drone, ñoom la ñu mën, ñu am oto lañu mën, dañuy mën di dugg ci biir oto am ko koy womat mu yóbbu leen. Ñëpp ci murid yi foofu lañ ne. Kon nag jarul kenn di dund sa diggante ak Sëñ Tuubaa loo xam ne tax na amatoo sëriñ ba tax nga génn di ko wax ñëpp. Soo ko waxee ñëpp rek ñu am ci xalaat nag, bu leen neexee ñu weddi la, ndax yow mbirum baatin la kay, kenn gisu ko, yow doo nga ko gis, loo tax ñu war laa gëm. Yooyu yëpp dafa nekk ci biir yoo xam si yu mat a waxtaane la. Waaw, su dee wàllu taarix yi ñu gën koo gëstuwaat di ko méngaleeg, ndax dañoo nekk Sénégal, Sénégal itam am na histoire, histoire bi fu waaye di nett itam am na loo ko mën a justifier, am na loo ko defal mën a defal mu xaarana. Waaw, man keroog dugg nañ ca daal ba nga xam si ñoom ñëpp d'accord nañ ni kenn du waxaat yu bare bare lu dul dañoo dem gëstu. Ma ne ko ginnaaw am ngeen ñoo xam si ñu ngi ci affaire yi, ñenn ñu ngi ci université yi wala yooyu, def leen seenu daayira ngeen jéem a gëstu. Gëstu bi itam bu mu nekk ni da ngeen a bëgg a jël kenn teg ci kaw kenn, waaye ngeen gëstu la fa yéen. Te daanaka su ngeen ko waxee boobaa àddina dootu ko mën a weddee, te ndax lu ngeen ko wax wóoral ngeen ko ci doxinu yoon wi. Tey ji képp ku ni woon 1900, année 1900 sama maam am na jotaay ak Sëñ Tuubaa. Léegi yow li ngay njëkk a xam mooy 1900 fan la fekk sëñ bi. Nga boo ko laajee ni ko jotaay ba fan la woon, mu ni Mbàkke Kajoor la woon. Yaa naa ko xanaa sëñ bi loolu baatin la, ndax 1900 day sëñ bi mu ngi ko fekk ci géej gi ñibbiseegut. Waaw, ku ni la itam sëñ bi mas naa ñëw sunu dëkk nangam nangam année ay 1920, ñu ah Sëñ Tuubaa de bi mu duggee Njaareem génnaat gi moom bariwul de, mel na ni dem na fi Xuru Mbàkke, dem na fi Ndakaaru. Waaw, su ko defee yooyu yëpp lu ci waay xool daal na seet lan la tolloo lan ci woowu jamono, mu mën a xam ni mu koy leerale. Ne am na ci yu bëri yoo xam si nag su ko nit ñi waxtaanee àdduna sax da koy weddi, maanaam ku ab murit boo ko weddiwul sax bàyyi ko mu wëy, su génnee waa àddina ñooy tàppe léegi ci Google xool léegi historique, xam ne li nga wax nii du maanaam bu dee nii la amee itam am na lu manqué ci wax ji, mooy amewul at mi, ndax at mi fekkul Sëñ Tuubaa Sénégal, wala at mi fekk ko Ceyeen, wala at mi fekk ko nangam. Sama maam bi fekk ci Sëñ Tuubaa booba ab taawam la àndal, ah ma ngi ko fekk Ceyeen. Ñu léegi ñu xool taaw boobu moom kañ la gën a àdduna, ñu ni 1912 la, wala boog ñu ni 1920 la. Ah léegi ñu gëstu xam ne taaw boobu itam ndax diw la maaseel, diw moom maaseel itam ban xoolee 1920 la. Yooyu yëpp ñu xool ko ba noppi nag dañuy xam ne kon ba muy dem warta ànd ak, ba muy dem kii warta ànd ak sa maam jooju, warta ànd ak taawam bi ngay wax wala doomam ji ngay wax, ndax kii ginnaaw 1920 la te ci yéen moom ma nga jeex 1912, loolu mënta nekk. Yu bare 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 la nag. Kon nag maa ngi leen di met, maa ngi leen di sàkku yéen ñëpp bala cee kenn waxtaan, loo jàng-jàng-jàng sa kër bala ngay génn di waxtaane sa maama defoon nangam, maanaam njëkk la gëstu, na gëstu bi yaatu ci ñi ci des ñëpp ba nga xam ne xisa bi amul ku ko nettalee neneen. Époque yi ñu wax itam ni sa maam defoon na ko, bi nga xoolee date loolu la wane. Époque boobu tamit fi ñuy wax ne fa la fekk sëñ bi, foofu la sëñ bi nekkoon, ndax sëñ bi ci boppam nga ñu xam ne ñun ñëpp ci la ñuy gindikoo, moom jot naa leer. Waaw, loolu daal maa ngi ko doon sàkku ci mbooleem doomi soxna yi. Bi ci des tam ñu bennoo, ndax suñu borom ñu mu boole rek bëgg na ñu ànd. Kenn ku nekk suñu borom nottil na sa maam wala sa wayjur doy sëkk, loo xam si yow mën nga ko doyloo, waaye doyloo gi bu mu ànd ak xeeb leen kenn, xebet leen kenn, ndax may suñu borom moom moo yaatu. Loolu daal laa ne woon moom naa ko waxtaanee fii As-Samadiyya, yàgg naa ko bëgg a waxtaan. Xëy na mun ma koo détaillé nen ni wala di tudd ay tur wala li may wax nii moom kuy seet ba xam am na wala amul, yow gëstul tuuti rek fu doomi seex yi dajaloo nga xool, daanaka nga di gis xeetu fiirante seen biir, xeetu waxante ba nga xam si kenn ku nekk dana mujj def maami morom ji ak la muy réeree dara ji, dana ko mujj def rek aw xob moom ngir oyofal ko. Li tax nag mooy dañuy fayantoo. Am na ci wi nii net li itam yoo xam ne yu baree bari nañ njëkk a gëstuwaat bu baax lan moo ko doon waral. Sëñ Tuubaa naa am daana jël ab seex boole kook seex ni ko àggaleel comme sëñ Balla Faali wala yeneen yooyu ba mu bari na. Léegi nag loolu jërul kenn sa maam ñun la jaaroon na ci sëñ Masamba wala jaar na ci maam Thierno wala boole woon nañ kook Cheikh Ibra, ngay am noo ci lu mu lay naqare, ndax yow cër bi mu doon sàkku ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ni ko demal jaareel fee. Minhum murabbin muraqin bil ishaaraati, ishaara googu ko sëñ bi jox, bu fa demee mën naa am la mu doon bëgg, te moom yitteem du woon sax ci sëñ bi wala yooyu, waaye am li mu bëgg rek te mujj na koo am. Léegi nag ginnaaw ñëpp lañ doon ut ci sëñ bi am nañ ko, am nañ ko. Léegi dañoo yaakaar ne ñu bari ñoom noonu lañ koy déggee, war nañoo wàññi ko, bàyyi fi léegi sëñ bi, bàyyi fi xilaafa gi, bàyyi fi toppe gi, ah di léegi indi moromante, ndax toppante fu mu am rek, fu mu jugee rek moromante fee ñëw. Te loolu nag su dee dal na waa àddina, Dan day indi rek la nga xam si moo ne woon Màkka bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko, ñu baree baree bari fonk gi ne fonkoon Fatimatu bint Rasul, daa ko jox àddiya. Am na ñu ca meroon, xëccoo ba daal xawoon naa bari ban mujj rey ay sëtam moom Yonent bi Ali ibn Abi Talib, Asan Ibnu Seydina Aliyu dañ ko rey, posone ko, rey Ousseynou. Ginnaaw ba nag mbañeel googu itam saxoon na ci ñi nga xam ne toppoon nañu nangam gaa yonent bi sax, waaye ngëneel li nit ñi wóyal ginnaaw yonent bi ci ay sëtam, ñoom loolu lañ mënta nangu. Ba am na ci benn xisa boo xam si xisa bu siiw la ci diggante Faras Daq, nga xam ne tagg yu mu doon tagg Ali Ibnu Hasan, ñu koy wax Zeynul Abidina Tahir. Te booba la waral mu koy tagg mooy doomi Marwaan ji sax nu mu tuddati, Hisam Ibnu Abdul Malik. Nga xam ne rek jamono yooyu ni ñu doon def njabootu yonent bi. Maa ngi jéglu ci dagg-dagg boobu, waaye li ma doon wax mooy mboolem fu lu baax masoon a nekk rek tàmbalee ci yonent bi nag ba mu fa jugee, nekkul ni baax ga day wàññiku de, waaye ay nitay nekk di ko xëccoo ci noo xam ni day dem ba leer ga tuxoo fa. Ndax sëti yonent bi ñu bari rey nañ leen te dara taxul ñu rey leen lu dul mënu ma ko tuddee ki ñaanuk doomu soxna comme ni ko nit ñi nii di waxee rek, waaye ñàkk xam rek lay doon. Yàlla dafa yaatu, nit mën naa amee ci daraja sax loo xam ne ak xéewalu àddina ak jekku àddina loo xam ne ab Seex a ngi nii ñu koy topp te amu ko, ngëneel du loolu. Ndax ni ma xisa ma ci doon nettali noonu mooy Hisham Ibnu Abdul Malik bi muy acc ci Kaaba gi, ñëw def tawaafam ba noppi bëgg a foon xajarul aswad, mel na da koo jafe lool ndax mbooloo mi dafa bari raj rajloo gi. Ponkal yi mu àndaloon sax nag moom ginnaaw doomi buur la ak seen force jëm nañoo neutraliser mbooloo mi, mooy fàkk tëral lem wax leen may leen kii amirul muminin la, waaye taxul nit ñi may ko. Mu jékki-jékki ni ah jaru ko, ñaq wi ma ci ñaq moom jaru ko kat, daal di wëlbati kook ay mbalaanam dem ñu mbaaral ko am mbaar mu toog ca, waa saam yëpp nag wër ko ndax may aj indaale na mbooloo. Waaye laataa moo jeex mu jékki-jékki gis Aliyu ibnul Xuseyn, mooy doomu Seydina Xuseynu la bu mu tuddee Seydina Aliyu, ñu koy wax Zeynul Abidina Tahir, sët bi yonent bi la. Yonent bi moo jur maamam Seydina Aliyu moo ko meññi. Loola nag ba mu ñëwee moom def tawaafam ak mbalaan mu sell mi mu gàccoo ak koddaay li ak melaw yi ak parfum bi, ba mu ajee ba noppi ba mu jubee xajaru aswat, nit ñi nañ doon njëkkante ñëpp dañoo bàyyi may ko xaaj may ko, bi nit ñi di ko xaaj may ko. Loolu nag tax ñu defee ko ngir yonent bee tax rek. Kon nag bari waa na tey jii kun màggal nga gis mbooloo mi yëpp nootu sukk ci wetam, jiimu ñoo xam sax lu mu def, dañ koo def ngir jëmmi maamam ju tedd jooja. Comme ni nga xamee si tey bi fi yonent bi bàyyi ko Abubakar si tax nga fi sax, waaye addi ji daan daje ci loxoom Seydina Fatima, Sayyidatuna Fatima la ko daan jox. Waaw, ak itam soxna yi mu bàyyi woon ku mel ne Abdurahman Ibnu Awf moo ca nekk yor leen, Seydina Omar, ñoom ñëpp sonn ci soxna yi lool, kenn du leen denc, waaye dañu ne tabaxal ay résidence ñu nekk fa, ñu utal leen ay jaam luñ soxla woo ñu leen koy def ay servante, ñu leen di defal luñ bëgg, waaye kiir leen kiiraay loo xam ne duñ waxtaan ak góor, wala bala faa góor a dem day dem tàggu ci Seydina Omar mu boole laak ñoom wala boor a booleel, nga xam ne boo fa demee boo amee looy laaj wala yooyu boo noppee jógewaat fa. Nga xam ne loola xurma la nit, loolu suñu moom da koo bëgg, da koo ñor ci àddina, sant doomu aadama muy def xifsul xurma. Moo tax ña doon jéem a toji ci kaaba gi, bu ma ko toppaatee noonu day gudd ci wàllu orma mooy lan, waaye lu ñor suñu borom la. Mas na ceex duma abrahatu muy wax al abrahatul ashram, ba mu jugee ci royaume boobu tudd Siddoom, te defoon fa benn kanisa boo xam ne defoon na ko ba mu rafet ni nit ñi na ngeen fa aj, nit ñi leen fi aj see Màkka léegi deen ko wër mooy kaaba gi, ba nit ñi defal ko fa lañ ko fa defal, loola naqari ko ba muy tojji ci kaaba ga. Loola moom lu gudd la, waaye dafa bëggoon a xotti ormay suñu borom, wa man yu'azzim sha'airallah wa man yu'azzim hurumatillah. Tey jii nag jamono dafa dem tamit ba bëgg ñoo ràng loolu, mooy bëgg ñoo dugal ak rànkiñe ci njabootuk sëñ bi wala seexi sëñ bi, màggal ga nga leen war a màggal wala topp ga nga leen war a topp, mel na da nga koy bañ daal ak di jéem a wax daal ni léegi yow sëñ bi ngay sellal sikkal ñi mu fi bàyyi, loo sikkal ci ñoom rek ci sëñ bi nga koy sikkal, ginnaaw sëñ bi seen lépp. Man ngaa nattale nag loo gis ci ñoom loo xam ne moom loolu xamoon nga ko ci sëñ bi, nga xam ne lii jàngaleem sëñ bi la, loo jàpp ci say nattukaay ni loolu wuute na ak jàngaleem sëñ bi, bu la neexee bañ a topp loola, kenn du la ci yedd.
Toppe du caagi ne dañ la cee forcé, waaye nag boo toppul itam dem ba mel ne da nga leen di iñaanee loola ak yooyu. Loolu nag jaxase la goo xam si damay nettali ba waa Màkka ñoom ban ca jaaree ak njabootu yonent bi. Dem na tey ba ñii nekk Màkka yilif leen di leen sant ñuy def ba leen kenn tudd ni xaadimul qadamayni sharifayni, ñooña ñëpp day bokkuñu ak ñoom dara, defaluñ dara lislaam. Waaye la tax, waaye nag bañ googu ñu doon bañ ay deret yonent bi yilif leen di ko xeex ak yooyu. Léegi nag ku ne xam na ni am na ñu leen yilif ñoo xam ne ku xool seen cosaan di nga xam ne seen cosaan sellul, mooy benn saxaut googu fa nekk nga xam ne bu leen neexoon ñu tëj aj gi, ñu ne kenn du aj ji, waa àddina bi yëpp kenn du aji bu boobaa. Te ñooñu islam nekkul ni moo leen ñor, ñoom seeni maam duñu woon ay mujahid fi sabilillah, ay rëbbkati àddina ñu woon ba jot ci àddina. Yooyu yëpp nag laay bañ mu dal ñu ñun. Te loola fa mu tàmbalee rek mooy sarfu nisba, mooy tedd nga ak askan nga koy xeeb di ko cof di ko loola suñu borom fépp fu mu def lu baax def fa xoromam, maanaam def fa loo xam si daf bëgg ñu ormaalal ko dana ko sàmm. Léegi nit ñëpp bu ñu amee xel dañ koy sàmmale loola. Wa man yu'azzim sha'airillah wa man yu'azzim hurumatillah. Sàmm gi du tàggi ne doo kenn, da ngaa ñàkk valeur, da ngaa ñàkk xayma wala déet, waaye ndekete sax da ngaa am xayma. Waaw, ndax Abraha kat keroog am na picc yoo xam si ñu naan tayran ababil la, bulbul yooyu mënoon nañoo dund àddina ba mu jeex te duñ leen xam, waaye ay picc lañ yoo xam si yu rëy mission lañ. Keroog ñoom ba mu jëmee ba jub Kaaba ga rek ñoo dem jël ay xeer yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Sijjil, yooyu nga xam ne destruction massive la. Xeer yi dégg naa kun ko sànni ca armée Abrahatu ba dalay siddi ba mel ne mosoo am aw yaram, jàll ci ñay wi siddi ko ba noppi dugg ci biir suuf. Am na sax ñuy jiiñ tàngaay wi nekk Màkka ci ni xeer yooyu la, xeer yooyu ñu jëlee woon keroog sawara te duma ci Abraha ak ñoom àndaloon. Waaw, waaye Mahmoud ma nga xam ne mooy ñay Abraha wa nangu day ngir foon gi mu foon ndigg Abdul Muttalib ba tax moom nangul woon a dëgmal Kaaba ga. Abrahatu ma ko waroon ba laataa ko picc mee sànni, picc mi nga xam si moom lañ boole rek Abrahatu mu war koo sànni. Picc yooyu nag kenn ku nekk wenn xeer nga yor, xeer woo moyul ba noppi ku sànni saw xeer rek rangé waat rangé bu jekk suñu borom ne yebal wa maa ya'lamu junuuda rabbika. Keroog ba nuy ñëwoon xeetu protocole ci picc rek lañ ko mën a jële, motaar yi ni ñuy mel nii ci picc yi lañ koy jële. Waaye keroog ba nuy ñëw jékki-jékki nañ gis seen sab ma ñoo xam ne picc yi am passé fa ngi ñëw. Màkka jékki-jékki mel ne lu gis am niir, ndek picc yi la rangé loo rangé bu jekk, kenn ku ne turu kan la wax ni la yow moom ngay sànni doju sijjiin woowu moyul. Waaw, ki war a sànni Abrahatu nee nañ ba mu demee ba toog ca njowaan ga wala wàcc ñeewa di net li nit ñi lim gis, ndekete picc maa ngi ñëw. Ci la dégg picc may yuuxu rek viré, maanaam naka mu sànni xeer wa rek la viré dem dabi ji ay moromam, ñu dem wuy jiwaat seen borom. Mission boobu xeex lu Yàlla samp ko indi woon. Kon nag iñaane googu nga xam ni léeg-léeg nit dana ko iñaane sarafu nisba di ko xeex ak yooyu, ñàkk xam boppam rek la. Ndax maa ngi leen ci nett léegi Xisaam Ibnu Adi Malik, xam naa foofu sax laay daaneele rek. Ba mu gisee Ali yu moomu ànd ak moom di aj si, te ba mu ñëwee moom di aj nit ñi nanguwun koo may, nangu may mu foon xajarul aswad. Ali Ibnu Husayn ñu naan ko Zeynu Abidin ñëw rek ak mbalaan yu sell yi mu ràngoo, ñëpp bàyyi ko may ko mu dem foon xajarul aswad. Am ko ni ko waa Xisaam kii moom mooy kan? Mu leen kii de xaw ma ko, maanaam daal koy jéem a minimiser daal, jéem koo sofantal ngir boobu bañ na waa Cham yi xam ni kii sëtub yonent bi la, kon ndekete ku tedde nii ngi fi ñuy topp keneen. Moom loolu rek la bañ. Am na ci ñoo xam si ba léegi tant yi buñ fi duggee, buñ yëgee ni sëtub diwa ngi ñëw boo xam ne xam nañ ni day mel ne dañuy suufe daraja, dañuy nag daanaka dañuy xat, wala buñ ñëwee sax duñ nangoo doxee doxinu taalibe, dañuy toogandoog moom ca kaw wala di ko jéem a am na daal yu suufe yoo xam ne daal xam ngeen li muy wax nii dëgg-dëgg am na. Loolu nag laa bëggoon nu bàyyi ko su dee mën naa nekk. Waaw, sàkkuteef la rek, nan ko bàyyi ndax loolu du wàññi dara. Fi mu toll nii sukk ci suuf ci ko war a sukkal dana réyal nit daraja. Iblis loolu rek moo ko yóbbee toroxtaange gii rek, jàpp gum jàpp ne waroon a sukk ci kanam aadama. Kon nag nit kuy jàpp loolu tamit, yow boo nekkoon taxawaayu Iblis boo watul da nga bañ a sujjóot, loolu wàññiwul dara. Waaye bi Zeynu Abidina ñëwee nit ñi may ko mu aj, moom mun leen kii de xaw ma ko. Faras daq ma nga fa woon, Faras daq ne ah kii de moom xam naa ko man. Waaw, am ko ni ko gaal wax ñu bokk ngeen ñu xam mooy kan. Mu tàmbalee ci bayitam yooyu siiw lool: yaa saa'ili ayna xalal juudu wal karamu indi bayaanun iza tullaabahu qadimu haza alladi taarifu lbatxaau wat atahu wal baytu yaarifuhu wal xillu wal xurumu hada bnu xayri ibadillahi kullihimu hada taqiyu naqiyu tahiru alam hada alladi ahmadul muxtaaru waliduhu salla alayhi ilahi majaral xalam.
Law ya'lamu ruknu man qad jaa yalsimuhu la qarra yalsimu minhu ma watal qadamu. Haza aliyu rasulillahi waliduhu amsat bi nuuri hudaahu tahtadil umamu. Haza allazi amuhu tayaaru jaafaru wal maqtulu hamsata laysun xubbuhu qasamu. Haza bnu sayidati niswaani fatimatin wabnul wasiyi lazi fii sayfihi niqamu. Ba mu àgg daal moo ne iza raatu quraysun qaala qailuha ila makarimi haza tantahil karamu. Lu gudd la, waaye way yooyu ba mu ko woyee ñëpp dañoo daal di jug dem mbalaan ma mu laloon ak sijaada ga di ko siyaare ak yooyu. Loolu nag metti Hisaam Ibnu Abdul Malik ba mu jàppul faras daq dumalu ko tëj ko itam. Waaw, te loolu kiñaan mas na koo indi, te moom xam na ni nit ñi sax xam nañ ni mooy kattan gi mu amee yëpp di kattanu àddina ak yooyu nga xam ne nguur la, jaawale woon ko nag dereti yonent bi nga xam ni fadl la, fadl la di ngëneel di karamu nisba. Loolu kon du jug ci àddina. Ku fe xeexoon lii nekk ci yoon murit ba jële ko fi tam da nga gis leneen sampewaat. Suñu borom noonu la ko bëggee ba keroog ñuy lem dënd bi, day am ñu muy jox pouvoir. Te yéen ñi ne ci biti réew yooyu dem jàng ji ñëw di weddi lu mel noonu, yéen fa ngeen nekk moo xam Arabie Saoudite la, buur ba fa nekk na ngeen nangul ngeen ko nangul ko tolloog bu ngeen ko nuyu woon foon ab mbaggam, bu ngeen nuyu woon kenn ci royaume ya fa nekk simi seeni dàll, bu ngeen demoon ci seen palais ya nangoo raam, bu ngeen ñëwee fii nag moom ci xoroma Tuubaa bi di jéem a toogandoog sëñ si ci kaw ak leen fonto, loolu font la rek. Su ngeen demoon Angleterre ren ba fa nekk tey ba ko premier ministre bi nuyu gis nga dañuy sukk. Yéen ku ci demoon dugg ca palais yooyu am na ci foo xam si boo fa àggee dañ naan la màggalal buur bi nga màggal ko par force. Boo demee ci Monaco noonu, boo demee ci mboolem fi royaume nekk, waaye boo ñëwee fii nag ñun dañ ko bañal. Loolu daal mooy li nga xam si ku ko seet seetaat ko xam ni caaxaani kese la rek. Waaw, kon nag yooyu yëpp maa ngi ko ciy waxtaanaale. Kon nag doomi soxna yi nga xam nag yéen war a sàmm loolu muy toppante bi, nan ko nangu te fonk ko. Kenn ku nekk la fay sa kër maam weesul ak taalibe, jéem caa góorgóorlu, bul fa indi leneen, teg xel moom jëmul fenn. Ñu toll Sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibrahima Fall ba muy dana wax ne yoonu murit bascule la, boo ko tiimee di wax rek te jëfoo du la peeseel, comme tiim ko naan ko peeseel ma sama 100 kilo yi, sama mbay mi ren dafa nangu, am naa ci nangami ton, tiim bascule bi noonu di wax du peese, waaye boo tegee 10 kilo rek mu peeseel la ko. Kenn ku nekk daal la maam yee jëfoon ginnaaw xam nga ko, yow roy ca rek. Waaw, ndax min kulli ma léeg-léeg doomi soxna doyloo luñ ko utal, waaye su ko neexoon tam loolu ñu ko doyloo noonu, loolu muy doyloo noonu moom ci jëm boppam mu yokk ko ba mu gën a yaatu. Su ko defee mooy tool mbeeg bayit yi arab yi wax ni min kulli ma naalal fata qad niltuhu wal mar'u yabqa ba'dahu xusnu sana, ni mboolem lu nit ku baax di am am naa ko, waaye nag yow itam fexee la am taggu rafet woo xam ne bi ñëwee ne nji la defal Sëñ Tuubaa. Si Moussa Bassirou de seetaan naa documentaire bu ñu def ci moom, seetaan naa ci Sëñ Abdul Ahad, seetaan ci Sëñ Saaliw, seetaan ba ci Sëñ Tuubaa yi nga xool ndekete nag loola mooy yoon waa ñoom ban ñëwee doyloo wunu mbaaxu sëñ bi rek doy na nag, waaye doyloo ga taxul nu téye seeni loxo ñoom ci lu baax, dañ koo gën a taaral. Loolu nag yéen doomi soxna yëpp war na leen, waaye daal ñëw seexe rek toog ni dootoo siyaare kenn, li nga am doy na ak yooyu. Dëgg la sax doy na, waaye waroo koo doyloo nag, da nga ko war a yokk, ndax bu kenn ku ne defee ci yow kat dara dootu fa des. Mooy bu dee kenn ku ne dafa ñëw dunde ko, waaw yokk ko, waaye dafa ñëw dunde ko moom dem, bu yàggee mu jeex de. Ok, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.